Maaleykum amis internautes de Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee, tey dañoo wàcc fii ci commune bu Jaxaay, Parcelle Niakoulrab. Tey nag ñu ñëw waxtaanee ginnaaw bi nga xamante ni rek dañoo décrété woon état d'urgence jamonoy couvre-feu nag, ñu daal di rek maye woon ay dundu. Ba tax na nag semaine bi wala ay bés yi wees fii ci commune bi, dañu ni rek commencé nañ koy distribuer. Loolee waral ñu wàcc fii ngir rek dékk suñu micro askan wa fay yeewoo, ana ñooma naka la ñu jotee ci dund bi, jot na ñoom déet. Fii lay leeree fii ci Dakar Buzz. Tonton, tur bi nan la?
Pape Mor.
Tonton Mor, mu mel ni jamono ji nga xamante ni coowoon nañ fi ceeb ci bi ñu décrété couvre-feu, mu tardé woon génn, waaye jamono ceeb ñu ngi génn ndànk-ndànk d'après li nit ñi wax. Ndax yéen jot ngeen seen wàll?
Bon, dégg nañ ko, gis nañ ko tamit, ñu jal ko fi, mais ceeb bi dafa nekk loo xam ne nee nañ ñoom président bourse sociale la leen ko joxloo. Bon, ñun ñi nga xam ne ay néew di doole lañ am, yor suñu kër, dégguñu ceeb, gisuñu ceeb. Gis nañ ñu jal ko fee nag, mais koñ bu ne daal 17, seen 17 kër lañ fa jox. Man unité 11 laa dëkk, 650, nekk ak sama njaboot, mais du 100 francs yu ñu jox. Ah, wax dëgg Yàlla, duñ gërëm kenn nit, Yàlla la ñu gërëm ak yonente bi ak Serigne Touba ak doyloo suñ liggéey, luñ ci am ñu jël. Waaw, buñ amul daraat ñu muñ rek. Mais xam naa ne bu fekkee ne dañ ko wut pour tout le monde, non, defuñu ko pour tout le monde, dañ ko def pour seeni militant, waaw.
Ñu ngi lay
jaay ngeen ko xam, merci.
Salaamaaleykum, na ngeen def waa Dakar Buzz? Waa ñun daal ñooy waa population Jaxaay. Ñun daal ñu ngi nii rek, bañ fi dëkkee 2008 ba tey gisuñu dara. Man bourse familiale yi binduñu ma. Waaw, ceeb bi tamit dama koy dégg dongo, dama koy dégg dongo. Waaw, ko bourse familiale yi binduñu ñu, ceeb bi tamit dañ koy dégg. Ceeb bi bañ ñëwee ba léegi ñu ngi dégg ñu ngi séddale, waaye ñun amuñu. Quartier nag booy bind da ngay bind ñëpp, ndax bu élection jotee ñëpp a jël seen carte dem wote. Man mi Macky Sall laa sànniloon sama carte. Waaw, saa yu mobilisation amee, suñu bàjjanu gox bi di Gagne Siri Ñang day ñëw ànd ak ñun, jox ñu ay mbubb, ñu dem ànd ak moom ba yëf ya jeex ñu ñibbisi. Waaye nag lii ñëw da gisuñu ko, gisuñu ko. Xëy na nag séddale bi rek li sama mag jee wax na koy wax, moom laay wax. Xëy na kumba am nday laa, kumba amul nday, séddale moom teguñu ko ci yoon. Man de gisuma dara. Man de ba ma fi dëkkee ba tey benn paquetu suukar laa fi mas a am. Waaye nag maa ngi sant Yàlla, ndax xëyuma xiif, xëyuma mar. Waaw, maa ngi añ, maa ngi reer, maa ngi dégg, maa ngi sant Yàlla. Mais séddale moom boo ñëwee ci gox da ngaa war a jox ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam sama doom.
Tur bi nan la?
Nogoy Kase.
Yaay Nogay, mu mel ni jamono ji ñu ngi séddale ceeb yi ci goxu Jaxaay, waaye d'après nit ñi rek dafa séddale bi daal jaarul yoon benn yoon. Loolu moo waral ñu wàcc fi rek ngir am plus d'éclaircissement ci mbir mi.
Ah, loolu nga wax de, man dégg naa ko ci Jaxaay ceeb bi, te xam naa ne du man dong. Ceebu Jaxaay nag ku ma am ndey, ku ma amul ndey lañ ko def. Lu ñu mën di séddale du tey rek, du ci ceeb bi rek de, du ceeb bi ñu joxe nii ndax feebar bi, déedéet. Lu fi dugg lu nekk ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Koor li ñu fiy joxe ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Tabaski bu jotee li ñuy joxe ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Ñun nag ñun ñoo ci gën a dee, ñun locataires yi dëkk Jaxaay, ñun ñi nga xamante ñoo dëkkoon ci tabax yi ba ñu peinture fekk nu fi, xëcc ndox fekk nu fi, lépp fekk nu fi, ba robinet yi fekk lamp yi tàkk suñu kanam, ndax amuñu doole, amuñu kër, suñu ñaq wi lañ yaakaar fu ñu daw dugg ñu nag suñu njaboot làqu si Jaxaay nag. Depuis Ablaye Wade nekk fii mi wàcc fi la ma fekk 2006, fin 2007 laa dugg si Jaxaay, fin 2006 laa dugg si Jaxaay, 2007 fii la ma fekk. Ablaye Wade bi mu fi nekkee, man fu ma toog sama ceeb ak sama diwlin, sama ravitaillement fa la may fekk. Yenn saa yi nag tabaski jot jox ma 10,002 ni ma am sam xar. Waaye nag ba ma jógee si Ablaye Wade dem ca APR ba nëgëni si, musuñu ma financé juróomi dërëm. Dund ma sa ñëw ba ni ma am sab dund ngi nii, musuñu ni ma am suukar ngi nii, musuñu ma boo taxawee sax da ngay xuloo. Moo tax man damaa tayal léegi, damay doomu buur géwal nag teg ci réseau de femmes bi ma ne ko maay géwalu réseau bi. Waaye affaire APR ceeb bii ba ñuy bind ñaar nañ sama buntu kër, kër gi ma jàpp borom bitig bi, kër gi bitig bi nekk, kër gi ci topp bi mu jàkkaarloo falaa dëkk, falaa luye. Ba ñuy bind dañ maa romb, binduñu ma. Bi ma déggee ma dem fa, ñu ne ma waaw ko amul bourse familiale. Waaye ma def ne bourse familiale sociale yi ñoo ko moom. Ma yaakaar ne dund bi Ablaye Wade di joxe fii social yi ñoo ko moom. Ah, ñii amut nekk fi, ñii ngi yor ay jirim, ñii yor ay baay, seeni baay dee, ñii seeni ndey dee, bàyyi fi seeni doom, seeni mag téye leen. Ma yaakaar ne bu ñuy wax social ñooñu ñoo ko moom. Ñi yor seeni njaboot amuñu jëkkër, yor seeni njaboot seeni baay dee, ma def ñooñu ñoo moom dimbal.
Waaye ñi nga xam ne dañoo tabax dëkk, yor seeni oto, yor seeni compte banque, ñooy xëccoo li ñu war a jox jirim yi, ñooy xëccoo li ñu war a jox ñi amul dara, ñooy xëccoo ñi amul doole, ñi ñu war a dimbali, ñi am ñooy xëccoo ak ñoom. Ceeb bi nag maa ngi koy dégg, dégg laa ci am, waaye maa ngi lekk nag boobu ba nëgëni si. Gel bi ñuy wax ak ceeb bi, gisuma daray Macky Sall, waaye maa ngi añ, maa ngi reer. Ku ci dank ceeb nag ma togg sama ceeb bu saf, ku mbaxal ma mbaxal, ku sombi ma sombi. Xaaruma daray Macky Sall. Macky Sall fekk naa ko ba Fatick, maak Ablaye Wade, ñu ànd ak moom ba nëgëni sii. Moo tax bi ñu ma woowee si moom ma dem, waaye nag dara fekkuma ci. Ministre bi ñëw na fi indi fi lu dul jeex, sedduñu ma, gisuma leneen. Waaye man damaa dal, ndax xam nga tax bi may ñëw damaa regg dem tey soog a ñëw. Looloo ñu tax a jóg. Jërëjëf doom, yal na Yàlla dimbali leen. Nii moo nekk nii nekk Jaxaay nag, jigéen ñi nga xamante ay xoslumaan benn ci man. Gisoo ma sama daal xoslumaan yi may sol. Fajar la ñuy xëy ngir luñ jox suñu njaboot. Di nekk ci àll bi di dang dangi, amuñu yoon fu nu daw liggéey ji. Fi ñu toll nii tane na sax, ndax nii tawut, waaye bu tawee doo génn, kenn du génn. Feebar bi am, ma yaakaar ni coronavirus bi am ci dëkk bii, képp kuy maire baa ngay responsabilité, war ngaa dugg xool militant yi nga xamante booy tàcc ñoo lay tàccule, booy wax ñoo lay waxle, booy dem ñoo lay dem ne duwe la say kaar ba mu fees. Dama yaakaar ni social bi nag fii la war a mën a taxawee, ndax kenn liggéeyut. 3 weer Yàlla kenn ku ne toog sa biir kër te ngay fay luyaas, yaa ngi taqale añ boo xëy, ndax yaa ngi xalaat dinaa añ wala dinaa reer. Mais gis ñu benn militant wala ñu gis benn maire bu taxaw suñu buntu kër ni nangam ak nangam. Macky Sall nag la ñu am ak Marème Faye Sall muy jàmbaari fàkk tëdd nag. Sànnil ko man social si association Marème Faye Sall laa bokk, waaye musuma gis dara lu fi Marème Faye Sall indi ñun ma am lii Marème Faye Sall ko fi indi, wala Ndeye Saly Dieng gisaguma ko. Waaye ñi ngi def nag, ñi ngi def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi nekk. Na Macky Sall wax ci loolu ak Marème Faye Sall, sonn nañ ñi nekk Jaxaay.
Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi nan la?
Noreyni lañ may wax, Ousmane Noreyni.
Papa Ousmane, yow mu mel ni nag ceeb bi dugg na fii ci gox bi ci li ñu wax, waaye dafa demee boor.
Waaw, dégg comme noonu nga ko dégg rek di man noonu laa ko dégg. Dégg naa daal ceeb baa ngi ne ci dëkk bi am pagaay, waaye man daal mu gisaguma ku ma ne jox nañ ma ci man it amaguma ci wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ne ceeb bi am na fi nag ca ñun gisuñu ko ci, ñun ñëpp ay citoyen lañ xam nga. Ah, wax dëgg Yàlla ñun loolu comme li nga ci am rek loolu lañ ci am, dégg gi daal lañ ci am. Mais nag mënuñu wax carrément ndax ceeb bi daal moom xam naa ne moom même bu fekkee ne ñu ngi koy joxe dafa demee boor moom du ñëpp lañ koy jox. Ndax ñun toog nañ fii ay saret di yab ay saakoy ceeb ak i saakoy diw ak bitéeli diwlin di ñu romb. Ma yaakaar nag citoyen bi moom comme ñun ñëpp benn lañ ca, dañ ñoo toogloo suñuy kër ñu toog yore suñu njaboot xam nga di dóor di daan doole. Kon buñ ñu toogloo ceeb bi ñëw ñu koy séddale, ñëpp a ci war a yemale. Buñ mënul jox ñëpp ñu téye ko, ñëpp bokk ci yem. Ñu xam ne lii nattu la fi bu fi Yàlla wàcce, saa su jeexee jeex. Ñun nag dañoo ajuwut ci gouvernement, ajuwuñ ci kenn, ñun dañoo gëm suñu bopp, aju ci Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba di liggéeyal suñu bopp. Dégg nga, ñun ku ñu dimbale da ñu cay fekk, ku ñu dimbale wutit duñ la ci xarab, mais nag bul ne jox nga ñu, ñun duñ sant ku ñu defalu dara nag. Dégg nga, ñun moom li ñuy am nii ñun ñoo koy ñafeel suñu bopp. Man de ba ma dalee ñafe ba léegi giñ naa ci Serigne Saliou Mbacke mosuma gis ku ñëw jox ma kilo ceeb, man Ousmane Noreyni, man maa wax lii.
Mu mel ni buñ ne ñii dañuy am ñële amuñu, dañ ko politiser.
Ah, loolu lay nurool kay, ndax kumba am ndey ak kumba amul ndey, xaj na boo amut baat wala amoo kun la ruse wala amoo kun lay xoole doo ci am. Man noonu laa ko gisee. Ah, ponkal yi daal borom karawaat yeeg yooyu moom daal fii daal daanaka lu fi xew lu nekkit ci borom doole yi lay wàcc, mais ci ñoom lay yem. Waaw, baa doole yi daal dégg dong lañ ci am, loolooy dëgg. Man loolu laa gis.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waa jërëjëf soxna si, merci.
Salaamaaleykum yaay.
Waaw, maaleykum salaam sama doom.
Tur bi nan la?
Bàjjan Gañ Sidi.
Bàjjan Gaye Sidi, mu mel ni yow yaay bàjjanu gox bi fii ci Jaxaay.
Waaw, maay bàjjanu gox bi fii ci Jaxaay. Ay secteur la, bàjjanu gox dafa am ay unité. Jaxaay ay unité la: unité 17A, 17B, 19, 20, 21. Unité bu nekk am na bàjjan. Fii 17B la, man maay bàjjanu gox bi.
Mu mel ni coowal ceeb yi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar jamono jii yëpp, ñu commencé koy séddale, waaye si ñu jot a tendre micro yëpp, xaaj bi yëpp dañ ni gisuñu seen wàll. Yow nag, ban tànku jéego nga ci dox?
Metti na de, waaye loolu li ko waral mooy li naan séddale yemalewut. Xam nga, bu fekkonte ne ñun Macky Sall recensé loo nan ñu suñu koñ, dañ ñoo recensé loo suñu chef de quartier, recensé loo ñu, ñu dem recensé kër yépp. Loolu moo nu sonal.
Bi ñu recensé kër yëpp ba pare, léegi Macky Sall wàcceel ñu waa bourse familiale, jox ñu fiche bourse familiale, ne bourse familiale yi ñoom la ñuy jox d'office. Yaa ngi may dégg bu baax a baax. Léegi nag bi ñu joxee bourse familiale bi ba pare nag, ci la ñu tànn ay quelques nit. Ñun suñu quartier bi 40 nit moo ci amaat à part bourse familiale. Kon loolu yow mi nga xamante ne yaa demoon di bind, da amoon nga yéene, ndax bu ma sañoon fii yëpp laa bind, fii yëpp lañ bind. Man ak suñu conseil bi fi nekk, Ndeye Fama Fall, dañoo ànd ak suñuy doom ñu jàppale ñu, ñu bind koñ bi yëpp lañ bind. Képp koo xam ne bindoon nga ko nag ci ceeb bi te amut, mi ngi kaase droit am, te muy dëgg sax. Waaye ñun li ñu xalaatoon, dañoo bëggoon bu ñu bindee ñëpp am, waaye nag joxe moo matale wut, ñëpp mënuñoo am.
Ah, waaye nag ci seen kàddu mu mel ni ceeb bi dañ koo denc ci benn hangar.
Ah waaw, denc nañ ko ci benn hangar de, mi ngi fii ci benn hangar ñu denc. Indi woon nañ fi ceeb. Léegi ba ñu joxee waa bourse familiale ba pare, mu des ñeneen ñi nga xamante ne ñoo des, ñoom ñoo amagut. Am na ñu am tey, ñi ci des samedi la ñuy am. Matalewul daal ni ma la ko mën a waxee. Metti nanu nag ñun, ndax man sama wàllu bopp de, man su ma sañoon ñëppay am, su ma sañoon ñëppay am. Waaye nag bu fekkonte ne damay joxe, ñëpp laay jox. Man sama wàllu bopp bu ma doon joxe ñëpp laay box, ndax bàjjanu gox laa, te képp ku amul te dëkk sama quartier bu ñëwul man la koy diis, wala mu dem ca chef de quartier bi diis ko ko. Kon metti na ma, ndax li may lekk sax du dugg sama biir. Man su ma amee lekk te sedduma ñi amul rek du dugg sama biir, parce que matalewut. Su matoon ñëpp laay jox, waaye matul. Su ma sañoon daal ñëppay am, su ma sañoon ñëppay am. Waaye nag sonn nanu. Mooy li ñu wax ci ndox mi, wax nañ ko ci ndox mi ba pare, tali baa ngi nii ñu koy defar, mënuñoo fexe ba tali bi pare. Chaque jour ñu ngi ciy rëng-rëng yi, mënuñoo fexe ba tali bi pare, tali bi pare wut. Sonn nanu. Man nag sama aqulaay taala ci am Ablaye Wade damm sax def naa ko ci rigolo géej Tëngéej gi, ndax bëgg ko lool nag, def ci moom lu ne nag, mu jaral ma lu ne nag. Ah, bañ demee ba nga xamante ne Ablaye Wade nekkatu fi nag, Macky Sall ñëw, Diène Ndiaye moo ma xëcc taf ma ci boppam, ku ñuy wax Diène Ndiaye, mu ngi dëkk unité 18. Ma ànd ak moom ànd bu rafet nag, ndax man du ma war kenn, du ma defal, du ma ne kenn Yàlla ak yow itam, ndax li may ñaq maa koy defal sama bopp. Mu baax lool te gore nag, moo ma dugal ci APR, ma ànd ak moom ci APR. Ne bu doonu woon loolu man na maa toog sama kër gi, APR du ma ci dugg. Mais nag moo ma ko jaral, te gis naa lu baax gu muy def ci moom. Ma koy ñaanal mairie bii nag, Yàlla na ci dugg. Moom laa koy ñaanal fu ma toll nag, maa ngi ko koy ñaanal, te bis bu ko amee man naa am sunu changement dina am.
Jox, mais ñi si des kenn joxu leen dara. Vraiment daal gisuñu, en tout cas gis nañ daal ceeb bi dem ak ñëw, mais ñun moom fii franchement moom suñu gox bi moom kenn gisu fi ceeb waaw.
Mu mel ni nag dafa balaa ngay jot si ceeb bi da ngay bindu, ndax yow bindu woon nga en tant que père de famille?
Non, man moom bindu ma, franchement parler, parce que ñoom dañuy xool daal, ñoom daal ñoo ñëw si kër yi, xool ñu leen ñax ñu bind leen, xool ñu leen naqari bind ñu leen. Am na ñuy bind, am na ñuy bindul, mais dañuy gis benn carte ñu jël si ay cinq personnes bind leen, ñi si des binduñu leen waaw.
Léegi yow ban appréciation, maanaam naka nga gisee lu ne mel?
Non, pour man daal li ñuy def daal tegul ci yoon, ndax fii moom bu dee ceeb rek, kenn ku nekk Yàlla may na la li ngay dundee, li ngay dundee sa njaboot. Ku nekk Yàlla may na la looy dundee sa njaboot, mais dafa rafet sooy jox amul Jean amul Paul, nañ maasale nun gi jox ñëpp. Mais boo xool ne kii mi ngi liggéey, kii liggéeyul, fii ñëpp a yem. Waaw, ma ne dañoo Jaxaay ñi am pauvre, fii amul pauvre bu fi dëkk, ñëpp a ngi sant Yàlla di liggéey. Bu dee ceeb rek, kenn ku ne li nga lam sa poche nga jënd ceeb, mais daa gën a rafet tamit sooy def nga yemale ñëpp quoi. Mais jël ñi sepp ñi moom, loolu moom man franchement man moom man ànduma ci quoi.
Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Ndeye Fall.
Yaay Ndeye Fall, mu mel ni dañoo dégg que ni commune Jaxaay dañoo commencé séddale aide bi nga xamante ni yàggoon na ci loxo yi, jamono ji nag ñu commencé koy séddale. Loolee waral ñu jox rek ñu sol suñu dàll rek daal di wër gox goxaat yi ngir xam ñoom naka lañ ko dundee.
Ah, li nga wax dëgg la. Aide yi moom man ñëw nañ ba sama kër, état bi ni nga koy gisee nii yëpp ñëpp la ñu bind. Waaye man sant naa Yàlla. Bu ma joxee, buñ ma joxee baax na, buñ ma joxul baax na, maa ngi sant Yàlla. Waaye dafa nekk ne ay nit soo ñëwee ba ci ñoom wax ak ñoom, ma yaakaar ne ñooñu nga waxal ci ñooñu nga war a njëkkee. Man la ma gis, man li ma gis man farfarloo la, bopp sa bopp laa fi gis. Ndax lu tax ma ne bopp sa bopp laa fi gis, maire bi andi na fi soble, def nañ fi aide soble ak pomme de terre ci koor gi, nga jox ko nit ñi loo xam ne yow kese mënoo ko lekk, nga jox ko nit ñi. Yéen barki démb ngeen fi waroon ñëw, kon ngeen gis lu yéeme. Soble ak pomme de terre boobu la tëj fii ci magasin yi, joxew ko, lekku ko, joxew ko, di ko rocc, di ko rocc ba mënatu ci dara, yëf yi nëb.
Lu nëb loo koy ubbee naan nit ñi kaay leen jël, ña fa demoon di jël sax ñoo baax. Waaye man boo ma ko waxee ma saaga la, du ma la saaga de, waaye naa la wax wax boo xam ne ba ba ngay dee dootoo ma ko wax. Ceeb baa ngi nii ñu muur, nit ñaa ngi wër di kaas, ñii di naan am nañoo ak amuñoo ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye loo xam ne dañ ko joxe ne joxe leen ko corona bi moo tax, ndax nit ñi toog seen biir kër ñoom ñoo tax nit ñi tooguñu de. Macky Sall bu amee lu ko naqari, ñi ko wër ñoo ko teg lu ko naqari, ndax lam leen jox pour ñu joxe ko pour nit ñi toog, joxe wuñ ko, dañ ko dencal seeni bopp. Bu guddee nag ñu ànd ak seen nit rocc ca lañ ciy rocc jox seen nit baasaat. Soo waxee ñu naan dafa am lu ñuy xaar, xaaruñu dara, lépp dañ koy politiquer, lépp ñu ngi koy politiquer. Macky Sall nag booy ànd ak ay nit di leen yónni da nga leen di gestu, waaye demal rek te yow demal boo xam ne doo ci topp, dañuy def lu leen neex. Ceeb baa ngi nii tege, ñu ngi ko muur, joxe wuñ ko. Bu ñu joxee tey dinañ ko muur 3 fan, dinaan dañuy xaar dafa am lu ñuy seet. Looy seet? Nit ñaa ngi toog, doo leen ko jox pour nit ñi la nga jox leen ko. Jaxaay daal mu ngi nii, fii daal Jaxaay Ablaye Wade la. Ñi fi ne Macky Sall la ñu ànd te Macky Sall xoolu leen. Nañ jéem a wax ak waa kër Ablaye Wade ndax ñu mën a dimbale Jaxaay. Ñu ngi nii, xoolal li yàq gisa sa bopp. Léegi mu mat 2 weer nga bëgg a dund la nga bëgg a dundee, nga bëgg ko jëndee ndox, fay luwaas, andil nañu facture barki démb toog biwuñu robinet. Loolu ci lan la bokk? Ñu teg ñu coono boo xam ne Yàlla teguñu ko. Ñu daal mu ngi nii, lii mooy sunu naqar. Ku ñu ci mën a jàppale nga jàppale ñu.
Ndax yéen dem ngeen gisanteeg monsieur le maire?
Gisantew ñoo monsieur le maire, ndax xam nga lu tax? Boo fa demee duñ la recevoir, doo gis monsieur le maire.
Ah, ñun en tant que journaliste nga yaakaar bu ñu demee jéem ko tendre suñu micro tamit duñ ko am.
Waaw, xëy na yéen boo leen ko fa fekkee en tant que journaliste mu recevoir leen, waaye dama la bëgg a xamal ne la monsieur le maire, man dëkk naa fi 5 at, benn yoon laa gis monsieur le maire. Keroog joxe ceeb bi laay soog a xam ne kii mooy monsieur le maire. Waaye monsieur le maire lii ump ko, moom dara jaaxalu ko fi, dakaa deful wala muy def farfarloo. Ndax barki démb la ñëw fii ci garage bi di bale balelu, benn côté la bale, bàyyi benn côté. Man maa waaxu dem ba ci moom ne ko lii ngay def amul sens, ndax soo bëggee set setal da ngay gaare sa camion mbalit, andi sa biir mu tonni la mbalit mi. Su la tonnilee mbalit bi ba mu set, garage bi yëpp nga ne oto yi dégagé leen, oto yi dégagé, nga ànd ak say nit bale ba mu set, daal di def ci biir camion bi, daal di taxaw na yor sa micro ne yéen laay waxal, ànd naa ak samay élément, bale naa ba mu set. Bu subaa ku ma gis nga teg fi pépp kayit rek dinaa la yóbbu ci yoon. Ma defee loolu mooy set setal. Waaye ñun dañoo xëy rek di jaay añ ba ci digg bi rek gis ko muy bale, poussière bi jóg. Maa waaxu ba ci moom wax ko loolu, ma ne ko monsieur le maire, lii ngay def amul sens, parce que soo ko defee léegi dem, balaa ngay génn garage bi kenn ñëw tuur mbalit te doo ci mun dara, parce que booy def set setal da nga koy def ba mu leer naañ. Waaye set setal boo xam ne bale benn côté bàyyi benn côté. Ah, ceeb bi moom mi ngi noonu. Waaw, ceeb baa ngi nii, ceeb bi daal la ngi nii mu teg na fa war a joxe ceeb bi, ndax ñëpp joxe nañ ko. Lii ma ko fiy teg amul njëriñ, parce que mu ngi ko fiy teg, ñii di naan da koy denc, ñii di naan bugg ko joxe, na ko joxe. Ku ca war a am nga am ko, ku ca amul nga xam ne amoo. Jërë ngeen jëf.
Ak di dégg, waaye ñun gisaguñu. Te liñ doon ragal tamit, comme dund gi dafa xawoon a metti ci koor gi tamit, bii paa dund gi moo gën a neex sax si suñu koor yëpp, wax dëgg Yàlla. Ba dund gi amul, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Ba mu amee it ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan te joxaguñu ci. Ñun suñu koor gi moo dàq ci koor yi ñu dara koor yëpp, fekk dund gaa ngi fi. Dund gi nag man dama koy dégg rek, musuma kaa teg bët, gisuguma dund moom. Waaw, ñoo ngi nii nag tout presque ginnaaw mairie bi, maire baa ngi nii di ñu dégg. Xamuñ sax nu mu mel, xamuñu dafa bleu, xamuñu dafa rouge. Ñun 17 lañ dëkk, te moom mu ngi fii 17 la nekk. Man xaw ma ko, monsieur maire bi xaw ma ko. Suñu kër ngi nii, moom mi ngi nii, xaw ma fu mu dëkk 17.
Kon daal bu ma la déggee, monsieur le maire du génn di saafanteeg askan wi di xoolal.
Déedéet, te bu tawee tamit ñoo ngi nii ci nawet, boo fi ñëwaatee du yàgg dara di nga fekk fii fees dell ak ndox, du ñu am fu ñu jaar. Bañ fi dëkkee 2006 ba tey problème ndox la ñuy jànkonteel. Boobu amaguñ sax maire, mais ba ñu amee maire daa mel ni daa gën a yées waaw.
Ba ñu amee maire sax dafa gën a yokk par rapport ak bañ amul maire, ndax bañ amul maire sax am na politicien yoo xam ne daan nañu ñëw pour dimbali ñu. Ba mu toogee ba tey nag ñun gisuñu ko, dégguñu ko, mësuñoo dimbali ci dara. Xanaa boo demee ba xamante ne am na lu xew mu woote yónnee ñu ñëw, maire nee na ngeen ñëw nangam nangam, dugg na fii génn na fii, 2 fan pare nañ ca, duñ gis maire. Chaque jour nag mu dig ñu ndaje, dinaa leen woo maire ba, dinaa leen woo fii ki faa, dinaa leen defal nangam, dinaa leen defal nangam, gisuñu monsieur le maire, dégguñu ko. Ñun monsieur le maire amaluñu jariñ, pour ñun Jaxaay amuñu maire, ndax ñun gisuñu maire, te ku amul maire mënoo ne am nga maire. Dëgg Yàlla moo ko moom. Soble yaa ngi nii fii ci mbedd mi lañ ko jug ba mu yàqu, xar yee koy lekk parce que joxuñu ko nit ñi. Dund bi bañ ko muuree ba tey chaque jour ñu ni ceeb, chaque jour ñu ni diwlin, ba léegi gisuñu ceeb, gisuñu diwlin. Ba tey ñun ñoo ngi toog jàpp ci Yàlla. Nit nag li tax mu metti mooy ñun suñu problème dëgg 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 ndox, ndax ñun Yaakaaruñu kenn de, yaakaaruñu monsieur le maire, suñuy góor la ñu yaakaar ndax dañuy xëy di liggéeyi. Mais bu guddi jotee ñu teg seen sareet mbaa ñu teg seen oto roñ ba mu jeex ñu del si waat.
Ñu leen neex.
Jox ñi leen neex. Kumba am nday ak kumba amul nday moo fi am.
Ñu bind liste bi.
Kumba am nday ak kumba amul nday. Ba ki nga xam ne moo xam Jaxaay moo nekk chef de quartier bi, ba mu ñëwee ànd ak Passaw mi nga xam ne moo fi nekkal quartier bi, jeeg ji teg ko fi ndax lu leen naqari moo koy dox. Dañoo jël la mu bind ñu recetté ko, bindaat beneen fooy, seet ña leen neex ñu dugal leen, seet ñañ war a jox, seet ñañ war a jox. Affaire politique fi am soxna si, ñun nag dañoo sonn.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, naa def? Waaw.
Tur bi nan la?
Fatou Gueye. Man mii di wax ak yow damay politique ci monsieur le maire laa nekk, xam naa ko bu baax. Mais li ñii di kaas, man mii di wax ak yow moom laay kaas. Keroog ba ñu jëlee soble si di ko joxe fekk mun na pombiteer bi nëb, daf maa metti ndax korite jot na fi, waroon nañ ñu ko jox ñu togg ko, mais defuñu ko. Ñun ñi di wax ak yow bind nañ ñu suñu kër, ñun gisaguñu dara. Dund bi ba tey dégg lan ci am, mais gisaguñu tus. Li may wax nag man monsieur le maire mi laay waxal, Mor Sarr ba nga xam ne moom laay politigal. Monsieur le maire, dama bëgg dund bii nga setal sa bopp, setal sa der, dimbali ñu ñun ñi la bëgg, ñun ñu topp ci sa ginnaaw, nga génne ko ñu séddale ko ci yoon, ña ca war a am ñëpp ñu jox leen ci, teg ko ci yoon. Man loolu laa gis, nañu génne dund bi, ceeb bi jox ko nit ñi, parce que nag ñu ko yeyoo fi ne. Soble beeg pomme de terre bi daf maa metti bi mu nëbee, barki Serigne Fallou. Ñu génne ko fii guddi di ko joxe, man demuma ci parce que soxlawuma ko. Ba muy baax joxuñu ñu ko, kon bu yàqoo bu ñu ko kenn jox. Monsieur le maire, maa ngi waxaat, monsieur le maire na setal daram, génn dund bii taxaw ci, ñu jox ko ñu ko yeyoo. Ñu ngi fi taxaw nan ñu dimbali ngir Yàlla. Buñ ñu soxlaa dañuy ànd ak moom. Man mii di taxaw damay ànd ak moom ba benn heure bi. Kon bu dund ñëwee nan ko génne jox ñu ko te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla ñoo ko moom nag, yeyoon nañ ñu ko, nañ ñu ko jox te Yàlla tax. Wasalaam.